Ñu ngi leen baalu àq. Mu mel ne ni ko sëriñ bi bëggee woon amee na ko ni moo di woo ñëpp ñi nga xam ne seen yaakaar tey ak ëllëg ci Cheikh Mouhamadou Fadal ñi ngi ko jaarale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadal, ñi nga xam ne kenn ku nekk ci nun xam na taxawaayam ci diine, xam na taxawaayam ci lislaam, xam na taxawaayam ci yoonu murid. Muy jàmbaar joo xam ne dafa liggéey liggéey bu rëy. Ma ni buñ doon takkali garaat, ay mbaggam dana fees dell ki garaat, ndax jëf ju war a mën a tax ñu takkal la garaat, jëf na jëf ju mel noonu. Kon kooku tey suñu demee ba am lu ñu wax ci moom lu dul nituk lislaam la, ku daan dimbalee la, ku daan xettilee la, loola ñu am pas-pas dana leen metti. Loolee nag moo waral nun ñi di njabootam, tàmbalee ci sëriñ Moustapha ak Abdul Xaadir mi nga xam ne moo ko fi nekkal, ak i rakkam Cheikh Mourtada ak Cheikh Bachir ak ñoom ñëpp, ñu wax ak seeni rakk ngir ñu daje waxtaan. Nit nag ku dugg ci sa tool ruur ca, su la neexee nga jàpp jur googee ca. Dañoo lool tool boo xam ne nii toolu lislaam la, jàmbaar joo xam ne nii kenn ku nekk xam na lan la daan liggéey, muy xettile bindee. Kooka nag mu Cheikh Moustapha Fadil am garaat bu kenn amut. Kon kooka moom la ñu tudd, am lu ñu wax ci moom loo xam ne tegginuwut, waaye ki wax daa xamut, waaye ngërëmal Yàlla am na ko. Cheikh Moustapha Falilou, buñ dee wax ngërëmul Yàlla am na ko. Li tax amu ko, li tax am na ko mooy liggéey Yàlla bii bu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne amutoon lu may moom. Parce que nun murid yi kat lu bëgg-bëgg joxe addiya ak lu mën a doon, lii liggéey bii muy jumaa ji ba mu paree, Sëñ Fall dañu woon lu waaye am ko neexee na lekk. Foofee nag Sëñ Moustapha dafa liggéey ba am fa garaat bu ne sol taxaw. Kon kooku liggéeyal lislaam am na garaat. Kookee nag la ñu touché ba waral daje bii. Waaye daje nag lu mu rëy rëy rëy, boo dajalee nit ñi da nga wax ak ñoom la tax nga dajale leen. Loolu moo waral sëriñ bi bi mu leen dajalee xolam sedd na guy, xam na ne kenn ku nekk ci yéen ku ne sa pas-pas mooy jóg faj lii la li nga dégg. Waaye nag dañoo tënku ci kàddu muy ndigal. Loolee ñu dugg tënku nag moo waral sëriñ bi war a yëkkati kàddoom, ñun ñëpp nu maase diglu ko, mu jox ko sëriñ Ahmadou muy sëriñ Axma ngir mu wax ak nun. Ñu jàppe ci nag ne lii muy wax nañ xam ne ndigal a tax, mais bul woon ndigal kenn ku nekk jëf la nga bëgg a jëf. Waaye ndigal nag bu yëngoo te nuy ay murid di taalibe ci ki nga xam ne moo tax muy sëriñ Moustapha Fallou, ci loolu la tënku woon. Kon nag njabootam ci ndigal rek la ñuy tënku. Loolu moo waral sëriñ bi am kàddu yu mu leen bëgg a jox, jëlee ko ci kilifaam, ñun ñëpp ñu maase jël kàddu yooyu def ko muy sunu ngànnaay, nu dem ba ñu déggaat leneen loo xam ne dana tax ñu futti ku yor suñu laxasa suñu jaasi. Am nañ ko de, man nanoo faj, man nañu lépp, waaye nag danoo tënku ci ndigal. Kon nag nañu maase diglu sëñ Axma mu joxe kàddu yi. Ñu xam ne nag sëñ Moustapha Fallou du ku ñuy tuuse. Ku ko tuuse, tuuse nga Sénégal, tuuse nga yoonu murit, tuuse nga ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jëlaat sunu jëmm ak sunu rox lépp jëbalaat Cheikhul Xadim. Ñi ngi dolliwaat nag di sant Serigne Modou mi nga xam ne moo nu boole ci Serigne Touba. Nam ko daan waxee ne képp ku la boole ci Serigne Touba rek mënoo koo fay. Ci kàddug sunu kilifa Serigne Abdul Xaadir mii toog ak njabootuk Cheikh Mamadou Moustapha Fadilu gépp, ñi ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyoo di yëkkati ay kaddu yu gën a tedd te gën a rafet, jëmale ko ci sunu waajur, di sunu sëriñ, di sunu lépp, di sëriñ Sidi Al Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Yàlla na fi yàgg lool te wér, te liggéey yi nga xam ne sumbal na ko Sëriñ Touba jëmale ko ci lislaam, Yàlla na Yàlla eggale yépp ba mu sumb yeneen ba eggale ko.
Ak njabootu Serigne Touba gépp nag, ak nag sunu kilifa bopp, di kilifa gi nga xam ne képp koo xam ne Cheikh Mamadou Fadal nga yaakaar mooy sa sëriñ tey, di sa wasila, di Sëriñ Abo Albaraka. Moom itam yàlla na fi yàgg lool, te liggéey yi nga xam ne sumb na ko ci kër Sëriñ Fallu, yàlla na ci am ay ndam yu kawe lool, te ànd kook taalibe yépp nag. Mbokk yi, yaakaar naa ne fii ñu tollu tey ak ëtt bi ñu toog seede doon ëllëg suñu digganteeg sëñ Cheikh Mamadou Moustapha Fadil. Ni nu ko waxe woon ca woote ba rek, taxawaay ba nga xam ne taxawaay na ko Sëriñ Fallu, ñun de buñ dee ay gor, taxawaay boobu dong lañu war a taxaw, ndax wan nañu aw yoon, te yoon woowee fas yéene ñu ko wàcc benn yoon. Kaddu yii nga xam ne nag jib na te naqari murit yëpp ak soppe yëpp ak jullit ñëpp, ba mu amee rek ca saase la am ay taalibe ak ay soppe ak ay xarit yoo xam ne kenn ku nekk am na ci sa bopp noo ko bëggoon a faje. Ba loolee tey jii moo waraloon jataay bi tey ñu woote ko, wax ne nag boo jiitee njaboot bu lu mel ni amee war nga leen a woo ñu ñëw toog, kenn ku nekk ñu wax nga dégg. Waaye nag yoon wii ñu nekk di yoonu Serigne Touba dafa am kilifteef goo xam ne moom la ñu xam ba yoon wi sosoo ba tey. Loolu moo tax bi xew-xew bi amee, Serigne Jili man mii la yónni ci Serigne Sidi Al Muxtaar. Ba ñu demee ñu wax ko ko, Serigne bi metti lu ko lool. Waaye nag damaa bëgg boo demee nga ne sëñ bi, su mbooloo mi ñëwee ba teew, nga ne leen sëriñ bi nee na ngeen dal, ngeen xam ne Sëriñ Modou lépp lu ko waay wax rek man la ko wax. Kon nag bu ngeen demee ngeen wax ko ne ko lépp lu ci war danaa ko def, danaa ko faj ba mu mat sëkk. Loolu ba mu amee nag, sëriñ bi la mu waxoon def na ko na mu ko waxe woon, ndax ka nga xam ne moom la waxoon kaddu yow woo na ko wax ko ne ko boo demee na nga tuub te jéggulu. Ñun nag dañoo amul lu dul kilifa, ndax wax ji bi mu amee kenn ku nekk ni ma ko waxee am nga nu mu la naqaree ak noo ko bëggoon a faje. Waaye nag bu kilifteef xasee am ndigal daal di jib, amatuñ benn lu ñu war a def lu dul li sëñ bi wax ñu def ko. Gannaaw nag ka nga xamante ni bii jëf na jëf ja, waaye taxaw na jéggulu, jéggulu nañ ko ci xol bu sedd guyu ci ndigal la ni ñu ko sëñ bi wax woon. Ndax wolof yi dañuy wax ne képp ku am kuddu doo lakk. Te bu ñu fàtte ne am na bis bu amoon ci lislaam muy xaswatu Uhud. Ba mu amee am na jàmbaar lislaam Hamza, ba nga xamante ni bii faat nañ ko, aaya Alxuraan dafa wàcc: wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun li sabirin. Kon nag su fekkee ne dañ laa tooñ, na nga fay kem talaay kattan lañ la tooñee. Waaye nag boo muñee nag nga xam ne Yàlla na mu loolu la bëgg. Loolu moo tax nag bañ amee kilifa mu wax ñu la ñu wax, jëfe nañ loola. Waaye nag bu ñu fàttali nag ëtt bii ñu toog tey, jàmbaara fi dëkkoon, koo xamante ni bii fii tey ba mu koy sanc kenn xamutoon na meloon, sori woon na Tuubaa lool. Waaye njàmbaar ma tax ba mu koy sanc ñaata at la am? 37 at dong la am. Te ñun ñi yaakaar na ñu ci ëpp ñun am nañ lu ëpp lool te ak guñ ca googa njàmbaar. Loolu nag ci la wéyoon ba muy sanc dëkk ba Sam Yabal ak na mu mel ba mu koy sanc 38 at dong la am. Tuubaa Alieu kenn waxaaliwu ko. Jàmbaar joojee nag lam fi defoon du fi jug mukk ba nuy tukki. Ni ko sëñ Alaaji Njaay mu waxee, liggéey na ci lislaam, liggéey ci réew mi, seq koog doomu aadama yi loo xam ne képp ko ko laal rek ñëpp ñëpp la laal. Kon nag lii bi mu amee, ñun suñu xol li ko seddal mooy ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal mu njabootu Serigne Touba gépp, kenn ku nekk ci ñoom dafa def mbir mi muy mbiram, mu naqarlu ko, am lu mu ca nar. Waaye nag ba ndigal jógee ci la loolu lépp fanqu. Kon nag sëñ bi nee na lii nañ xam ne jeex na tàkk, ba nga xamante ni bii ndigal jib na, ki nga xam ne def na ko jéglu na, jéggal nañ ko. Waaye nag ñuy ñaan nag bu mu amati nag, bu mu amati, bu mu amati ci moom, bu mu amati ci yoon bi, bu mu amati ci suñ kilifteef yi, suñ kilifa yi, ndax ñoom la ñu am. Jaral nañu suñu bakkan yi. Kenn ku nekk la nga nekk, nekk ci sa bopp, buñ la ca bàyyee yow neel siiw ca loola. Waaye nag ñun suñu pas-pas yi ñu am nag, nañ ñu ko bàyyeel nag. Serigne Touba la ñu am, njabootu Serigne Touba gi la ñu am, taalibe yi Serigne Touba la ñu am, te ñun ñii ci taalibe yi Serigne Touba la ñu bokk. Loolu nag na ko ñëpp xam. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp nag, njabooti Serigne Touba yëpp, kër yi yëpp, kenn ku nekk woote ngi fi, sa njaboot woote fi, naqarlu ko, xam leen ne lii am kat yow def nga ko sa mbirum bopp. Ñun nag loolu rek set na suñu xol, doy nañu sëkk. Ñu xam ne rek sëñ Modou mi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi, dara jógu fi. Ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Te bis bii nga xam ne nag ci lañ jëm nag muy Kazu Rajab, Ñu ñaan Yàlla li nga xam ne fas yéene ko ci ñu am ko, ñu am ci ndam, ndax bu kenn fàtte nag ne ndamal Serigne Modou nag. Ñu leen sant baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Amin, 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 amin. Barkeb Sëriñ Fallu.